Ba léegi ñu jëlaat ci beneen xadis, ñu jëlee ko ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, Yàlla ngërmande Yàlla nekk ci Abi Hurayra. Mu ni anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaala, nee na: ida duyiatil amaanatu, bu nu demee ba sànk kóolute, sànk maandu amatul, fantaziru saa, na ngeen xaar jamono jooju, bésu penc. Xam leen àddina bi jeex na. Bu demee ba ngeen gis ni kóolute ak maandu amatul, mu ni toog leen di xaar bésum penc. Bésum penc nag, ñu bëri dañuy wax ni comme nit ñaa ngi bëri, nit ñi bëri nanu, donc bésum penc kii na, des na. Mais nag ñu ngi ñuy xamal ne bésum penc balaa muy kii dana am bés bu ñu walee bu nu buftu bi, buftu bu jëkk bi, buñ ko walee, lépp lu doon dox ci kaw suuf, lu nekk fu mu nekkoon rek, foofu lay jaaxal. Ñii ñu ngi ca service ba foofa, ñii ñu ngi ca marché ba foofa, ñii ñu ngi fu nekk rek, fi nga nekkoon foofu lay jeex. Donc amul waajal ci loolu. Day jékki-jékki rek ñu wol buftu ba, te bu ñu wol buftu ba kenn du gis kenn yore dara di kii. Yàlla rek mooy joxe ndigal ki ko yore Asrafi lu defal loolu, mu def loolu, kenn yëgul fi nga nekkoon rek yaa nga fa, jeex na, amatul lenn liy dox ci kaw suuf. Lii mu ni nag moo tax waajal leen ko de. Bu ngeen gisee melokaan bii, xam leen ni mun na leen bett de. Waaw, mu ni fantaziru, xaar leen assaa, bésum penc. Qaala, mu ni ko: kayfa idaatuha ya Rasulullah? Waaw, naka lañuy sàgganee kóolute ak maandute? Qaala, mu ni sàggan bi mooy ida usnida al amru ila gayri ahli, bu ngeen jéemee ba wekk mbir ya ci ñi nga xam ni moomuñu ko, yelloowuñ ko, booba fantaziru saa, na ngeen xaar bésum penc. Mu ni mbir ya mooy lan? Mu ni ngeen dem ba ñi ngeen di jiital, ñi leen di jiitu, du nu nekk nit ñu baax, du nu nekk nit ñu am diine, du nu nekk nit ñi nga xam ni ñu maandu, du nu nekk nit ñu nga xam ni ñu am moral, ñun ñu yées la ñuy doon. Bu fekkee ñoom ñooy njiite yi, ñooy jiite ci àddina, ñooy jiite ci diine ya, donc xam leen ni àddina bi jeex. Te seet leen tey, ñu ne diw sëriñ la, sëriñ bu jàngul nan lay nekkee sëriñ? Sëriñ mënul nekk, mënul nekk. Sëriñ day jàng kay, day xam diine. Sëriñ bu xamul diine, sëriñ bu kii doy na war. Bu demee ba nga xam ne jullit yi ji leen di jiite xamuñu diine, lu leen di wax du diine, lu leen di wax seen bànneexu bopp rek, ñi ne topp leen ci loolu, yonent bi nee na préparé leen, bésum penc ñëw na. Bu ngeen demee ba nga xam ne ñi ngeen di jiital ci wàllu nguur mu nekk nit ñu yées, nit ñi nga xam ni seen melokaan baaxul, nit ñi nga xam ni amuñu diine, nit ñi nga xam ni seen dara baaxul, mu ne bu boobaa aussi préparé leen, ngeen xam ni bésum penc yàggatul. Te ñu ngi ci jamono jooju. Loolu moom dëgg-dëgg ñu ngi ci jamono jooju. Yonent bi wax na lii lu yàgg ndeysaan, te seetal mel na tey ci jamono boobu la nekk. Waaw, loolu mu ni daal nasalullah, ñu ngi rawahu Buxaari, hadis boobu Buxaari solo na ko, Nasalullaha, ñu ngi ñaan Yàlla at tawfiq, Yàlla dëppale ñu lima yuhibbu, ci lu mu bëgg, wa yarda yu ma yuhibbuhu, li mu bëgg moom Yàlla, wa yardaahu, mu gërëm ko. Amin. Yàlla na Yàlla defal loolu. Fu ñu mënta nekk, Yàlla may ñu ñu nekk ci li Yàlla bëgg, li Yàlla gërëm, te suñu yépp mu nekk mu dëppoo ak ni ko Yàlla bëggee ak ni ko Yàlla gërëme. Yàlla na Yàlla defal loolu. Amin.